Aliou Ndao day génn na ci tekk tekkaaral ga mu nekkoon, moom ancien procureur spécial ca CREI yi. Moom Aliou Ndao day, Le Quotidien ne ma daal dina yëkkati nag ay kaddu yoo xam ne jàngas na de ci bu ñu mënee jàngat. Xam leen na ni ñi nga xam ni ñoo yor nguur dañoo ragal, ragaluñu leen nag lu dul yoon goo xam ne dafa daal di moom boppam. Ay jëwrin dañuy jox ay ndigal ay procureur ne leen topp leen diw wala bu leen topp diw, te procureur yooyu dañuy jëfee ndigal googee. Antoine Diome nag na def attention, attention, 3 at moo des président Macky Sall. Xaayar ku dégg séeréer. Tribune yéene kaay ne moom Aliou Ndao kay daal dinay dal ci kaw gaay yi, xamal leen nag moom yéene kaay bi dee média bi ne cartug réewum Sénégal ci boppam buñ ci duggee rek moo mayul président Macky Sall mu am ñetteel bi mandat. Yéene kaay bi dee média bi ne Aliou Ndao kay la mu xam le leer na naññ, nee na Macky Sall lu dul 3 at desew ko ci bopp nguur gi. Ña nga xam ni nag ñooy xalaat wala ñu jàpp leneen lu waroog loolu mën naa am, dañu koy jay rek di wax président Macky Sall li ko neex rek, te bu dégloo seenu xalaat dugg ci ndëgg sërëx. Ka nga xam ni mooy wax Macky Sall dëgg mooy ki koy taxaw ne ko président Macky Sall gënul 16 million sénégalais yi nekk ci réewum Sénégal. Xamal ko nag ni ko Yàlla moo ko tànn moom président Macky Sall, def ko nag muy président de la République du Sénégal, te nag constitution di cartum réew mi ñaari mandat la ko may, bu ko weesoo mu jalgati. Moom Aliou Ndao ne man nag la may conseiller Macky Sall di ko xelal mooy bii di mujj mu dese ko 3 at mu tàggoo ak waa réew mi ci jàmm. Direct News de moom kay procureur Aliou Ndao xam na ne ni yoonu réewum Sénégal daal dinay tàbbi ci ndëgg sërëx goo xam ne mar day taali, kenn xamul kañ lay jeex. Dakar Times ne booba day ña nga xam ne ñoo nekk ci wàllu yoon ña ngay sàkku seen indépendance moom seen bopp. Sud Quotidien ne système judiciaire bu réewum Sénégal moom la ñu yóbbu nag ca barba di ko àttee. Waa UMS nag ñoo àddoo nii. Sud Quotidien ne moom Souleymane Teliko njiital UMS kay la mu wax leer na, buñ amul nag justice du yoon gu moom boppam dëgg-dëgg, sénégalais yi dootuñu ko respecté ti. Critique yéene kaay ne wàllu yoon defal nañ ko ab ndëpp de. Tribune yéene kaay ne magistrat yi day ña ngay jooy, waaye jëwriñ gi nga xam ni moo yor wàllu yoon moom ma ngay way di fecce kata mbaambaalu. Alioune Tine moom dafa tàccuwul benn yoon jëwriñ bi, ndax xam na ne yoonu réewum Sénégal nekkul ci dëgg. Yéene kaay des média bi ne débat bu rëy moo am ci justice Sénégal, moom na boppam am déet. Souleymane Teliko ne boo leen bëggee dégg dëgg, askan wi wóolootunu seenu justice. Wàllug yoon googee, Tribune yéene kaay ne ma Abbas Fall ak Birame Souleye Diop day génn nañ yoon. Réew mi ko di jéene dugal Boubacar Seye ci ndëgg sërëx. Ca kaso bi la jëlee jabet, waaye ca kaso boobee la ñu opéré rein bi moom Boubacar Seye. Critique yéene kaay ne waxtu woow day ñoom Front National bi ña ngay nag nekk ci coowal fichier électoral bi. Source aanee geneenu coow goo xam ni ñoom front bi daal dinañ cay nekk, moom moo di nag ñu daal di soppi ab doyen des juges, waaye la ñu xamul ne cëggal guy ga président moom moo ko yor, mooy fal ak mooy folli, te moo ne day Samba Sall mii ñuy ŋàññ gars yi de nee nañu tey ne te yaru na. L'évidence yéene kaay ne coow li kay waxuñu ko, waaye lii raam ci ñag wi la jëm, te buñ ca waxul mu samp fëf këram. Démb université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru tàngoon na jër diggante kenkendoo yi ak Ndefleng. Boo déggee kenkendoo nag mooy bët saalumu réewum Sénégal, Ndefleng ku ko dégg yaa nga ca séeréer sa. Xeexoo yu métti yoo xam ni am na ay blessé yu métti. L'Observateur ne maa ngi wax déggu leen ma de, Sénégal day fi mu toll jamono jii ku yoboo tiit ci sa bopp, ñoo ngi yee fitna goo xam ni kenn xamul kan moo cay mucc. Source a ne président Macky Sall mooy borom du ma ni waaw du ma ni déet. L'exclusive yéene kaay ne borom du ma ni waaw du ma ni déet day ñamu àndal siis ba mu toog moom président Macky Sall ña ngi koy yett ci suuf. Moom président Macky Sall nag ñamu jiite ña ngi koy wan boppam de, mel ni ku koy dëddu, ndax l'exclusive mi ngi may xamal ne moom président saa bu leen artoo gaa yi nag gën a gis seen bopp rek, gën a arrogant, kenn mënu leen jot. Gaa yu Macky Sall yi, l'exclusif mooy wax, nanguwuñu séddoo te nanguwuñu solidarité. Tension bi fi mu toll fii ci réewum Sénégal, ay ministre ak i directeurs généraux ki député ña nga woon nag féexlukaay ya fa neex daal di moom seen bopp. Ñenn ñi nag day responsable ci Macky Sall ña ngay daw seeni militant, waxtu woowu ña ngay jënd billet avion di financer ak i may ay kër, ña ngay may ay oto te mayuñ ko kenn lu dul diryanke si. L'exclusive yéene kaay ne ma waxati ba tey ci coow yi nga xam ni génn nañ ci ndaw yi nag nekkinuk ay responsable lu Macky Sall, loolu bokk na ci leen gën a metti, ndax ñu ngi ca quartier yi di jaay yaay baax te askan wi di gën a deltu ginnaaw. Foo gis nag lu baax am na lu bon. L'exclusive joxe ay tur yoo xam ni ñoo ñee ña nga ca liggéey ba nga xam ni président Macky Sall moom lay santaane. L'Observateur ne moom procureur Aliou Ndao day la mu xamle mooy coowal Ousmane Sonko li nag bu dee moo ko def na yoon def liggéeyam. Las yéene kaay ne coalition jot na kay ci lenn la ñu daal di taxaw, moo di nag ab médiation judiciaire, waxtaan ba déggoo ci wàllu yoon diggante Sonko ak Adji Sarr. Waxtu woowu Idrissa Seck, l'évidence yéene kaay di ma xamal ne parti bi réew mi day boo moytul mu tudd quartier bi, gaa yaa ngay démissionné nag, ndax Idrissa Seck dafa tàmbali woon doonuk seenu maître, mujj gi nag mu daw jébbalu ci président Macky Sall doonuk taalibe. Jaari Sow day génn na ci cellaaral ga mu nekkoon. Jaari Sow gu yees la ñu daal di nemmeeku. Les Échos yéene kaay moo ko daal di xamle. Jaari Sow ne waruñu am gàcce laa la wax ci wax ci soxna suñu bëgg doon. En tout cas GP yi def leen attention. Libération yéene kaay ne ma keneen a ngi nii, Ousmane Touré, moom la ñu njëkk teg loxo ci wàllu drogue bi fii ci Dakar nag. OCRTIS def.
Na ci liggéey bu am solo, ndax téye nañ étudiant bi sant Seck mi nga xam ni saa bu demee récupérer ab valise, ñu jox ko 20 000 ci suñuy koppar. Yeewu leen te ngeen fàttaliku ni it coronavirus ba tey mi ngi ci réew mi te day faat nañu.